Nag mi ngi jégalu bu baax a baax a baax. Oustaz bi tamit mi ngi jégalu bu baax a baax a baax, ndax xam nga tey jour liggéey la, te Abdallah xam na njaboot te ñu yor foofu ci école bi, alhamdulilah. Mu ngi tamit tey ak examen yi fa yu sew sewaan yi mu war a régler yëpp, moo tax vraiment mu am gànt daal di ñuy jiital ñun ñii pour ñu ñëw daal di représenté waale mbooloo bi yëpp. Vraiment Abdallah nekk kenn koo xamante ne si ñun la nekk, suñu doom, nekk xaritu ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, am ak ñëpp jàmm, comme ni ko fi seedalee woon rek keroog ba muy jël soxna. Vraiment alhamdulilah daal, on est en famille là-bas à Rahma, alhamdulilah. Donc Mounir moo ñu yónni woon tamit vraiment pour ñu indil ko enveloppe bi, daal di koy joxal suñu doom Abdallah, suñu rakku ñeneen ñi tamit Abdallah, pour jàppale ko si bésu tayam bi incha Allah. Vraiment ñëpp bëggoon nañ ñëw nag, wax dëgg neex Yàlla, ñëpp bëggoon nañ ñëw, mais alhamdulilah nii la délégation bi mujjee toll. Oto baa nga ne bëri place ba macha Allah, mais ni mu demee moo tax ñëpp a ñëw. Waa kay, allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kële suñu baay la, baay mu doon kii doomu ndeyam la. Kii man moo doon jàngale suñu dëkk, Oustaz Imam Adama Diop mii moo doon jàngale suñu dëkk ci Tiwaawan. Ma nekk fa xale, mu ne ah, xale bi de comme école bi dafa bàyyi nañ jàngale fii, nañ ko yóbbuwaale Dakar. Mu indi ma fii Dakar, ñu nekk ci loolu ba Yàlla suturaal ñu ba tey liñ ci fekk yëpp fekk ñu. Moo tax tuddee naa ko sama doom, moom tam sax bu ko tey jàngi mu université. Dañ leen di ñaanal bu baax a baax. Kii mooy Imam Seck bi ñuy tudd fii. Yàlla xam na ni daanaka nit ñi man waxuma ko kenn, loolu moo doon kii ñu bëri bëri sax kii mu wax léegi nit ñi nañ dal sa kaw, waaye loolu li ko waral mooy lan? Mooy am na koo xam ne xëy na bu waxee lépp lépp rek day mel day nekkaat leneen, te wax dëgg Yàlla nit ñi xat-xat yeeg jamono am na loo xam ne daal jarul. Loolu moo tax ñu oyofal ko. Mooy Imam Seck moom, Imam Diop mu ngi doon wax ne ñun ñooy jàngal ndongo yi, waaye moom moo ñuy jàngal. Def na fii ci kër gi lu mat 15 at, ñuy jàng téere yi nga xamul yëpp. Démb rek dañoo def benn concours, sa mbokk yi ma bokkal ndey ak baay sax bu ñëwee dañoo tëj bunt bi, parce que xam ngeen ay laamiya lañ doon tari, laamiya yoo xam ne dañ koy tari di ko xëcc nan la dëppoo ak Alxuraan, nan la dëppoo ak sunna, lan lañ ciy firee. Maanaam démb dama yéemu. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Adja Maguette Ba, ba bisimilah ba. Kii nekk ci wetam, boo gisee si ba nag ñoom ñaar ñu ngi seq, moom mooy suñu secrétaire ci affaire boobu. Moom tam suñu doom la, waaye suñu xarit la tam, suñu nit la koo xam daal dañ koy ñaanal Yàlla. Démb bokkoon na ci ñi doon yor mbir mi. Xam nga ay xasida yoo xamante ni nii borom xam-xam yi ko defoon avant yonent bi salaa salaam la, pour bëgg a dégg arab dëgg-dëgg, boo ko déggee di nga ci xam dara. Te nit ñi pour ñu jàng tey tawxiid ak fiqh ak aqida ak yu ñu mel, dégg arab bi day xaw a manqué. Mais ñoom moom Yàlla may leen, moom mu ngi université, waaye mu ngi nekk ci liggéeyam, waaye mu ngi université tam. Ki mooy imam Sall, mooy imaamu Cité Douane, nekk suñu xarit boo xamante ni depuis ñuy nekk ci ay xale ba nëgën ñooy ànd. Ñu koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal ko jàmm. Kii Abdallah suñu doom la, topp du nekkul suñu taaw, waaye moo topp ci suñu taaw. Alhamdulilahi rabbil alamina. Moom rek laa gisoon ci koo xam ne élève boo xam ne day dawe fii dem Kokki. Nit moom dañuy dawe Kokki ñibbi si, moom dafa dawoon dem Kokki. Barke boobu Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yaayam jëloon naa kàddu di ko gërëm, man sawaruma sax di gërëm nit ci kanam ay nit, parce que lu mu am li du am na loo xam ne da nga koy def du ngóora, mais Yàlla moo la koy dimbalee. Nga def koo xamante ni sa doom ak doomi keneen nga yamale 100%, loolu yombul ci jigéen. Bu ma mosoon def daara ji, xale yi di mokkal Quran ci ñun, am na benn oustaz bu soxla Ousmane Sarr, xaw ma xam ngeen ko wala déet. Ousmane mun na dóor a kii ba mujj yaayam ñëw jàppale ko. Bi ma ñëwee dañ leen yóbbu hôpital, dañ ko yóbbu hôpital, te yaayam moo koy jàppale. Maanaam doomam ak doomu keneen doo leen xàmmee. Même xale bi sëy fii léegi la ko Imam Sall di seede, bis bu Yàlla sàkk mu ngi néegam, boo ñëwee da nga naan man maa ko jur. Loolu moom defu ci effort, dafa nekk nature am. Bi mu nekkee daara noonu la meloon, bi mu nekkee fii noonu la mel. Loolu tam dañ ko ciy gërëm, yal na ko ci Yàlla fay. Lu ama am solo la, parce que borom kër bu sañoon kuy nangoo boot rek lay nekkal. Waaw, kële suñu dëkkandoo la, Maguette Ba, dañ koy ñaanal Yàlla ak borom këram. Ñoom tam wax dëgg Yàlla depuis ñu dëkkee lu rafet rek lañ ko ci. Ñun nag ñu ngi leen di gërëm. Boo gisee ma def présentation, kii mooy Bukhari.
Xam naa Muslim ñëwul, waaye bu xaaree yi goro la ci kër gi, tay na maa wax diine jeeg fiq beeg hadis, waaye alhamdulilahi rabbil alamin. Li ñuy wax rek mooy dañ leen di ñaan. École franco yi bëri nañ ci Sénégal, école franco bari na ci Sénégal, école français bari na ci Sénégal, waaye école bu mel ni seen bés nag bariwul ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla, waaw, loolu Yàlla def na ko, bariwul ci Sénégal. Kàttan ba mu am nag ak daraja ja mu am, yal na ko Yàlla gën a yokk. Yéen pour yéen la, yal na ko Yàlla gën a yokk, yal na Yàlla gën leen taxaw.
Amiin.
Ousmane Ndiaye, xaj na bu amee mot français bu ñuy wax ci ponctuel, maanaam jub te yoon wala ci koj, loolu moom yomb sax, nit bu yomb la sax àndal la ci loolu, man xam naa ko. Waaw, parce que lu nekk dafa bëgg ñu defee ko na ko Yàlla gërëmee. Moo tax bi ma koy wax, dama ko doon wax ni dama lay jox ñaari élève, mooy Abdallah ak Ousmane. Ousmane daa ëpp, Abdallah daa manqué. Waaw, man Ousmane dafa ëpp, Abdallah daa manqué, ñaari benn baaxut. Waaw, Ousmane Yàlla def na ci ñun la mokkalee Quran. Man Ousmane dafa ëpp, Abdallah daa manqué, parce que Ousmane dafa bëgg a làkk lépp, Abdallah moom léeg-léeg doy na waar. Kon nag su ngeen ko jàppee, téye ko ba tax ngeen def seen délégation bu tedd bi ñëw, yaakaar naa mbooloo moom bu dee ñaari nit sax mbooloo la, waxuma laa ñetti nit ak ka leen yónni ak ni ngeen ñëwee, kontaan nañ ci trop ak situation bi ni mu mel, bis bii di bisub liggéey, nga xam ne wóor na ma ne Ousmane Ndiaye am na fu ngeen war a nekk ak lu ngeen war a def, te daf may wax yéen seeni mbir. Kon dañuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen. Na ngeen ko jàppee ngir Yàlla képp fa tax ngeen jàpp, du xam-xamam, du am-amam, du man-manam, du dara. Yàlla moom ngir tax ngeen jàpp ko nag, yal na leen Yàlla jàpp, téyel leen boppam te dimbali leen. Moom nag ñu koy ñaanal. Waaw, parce que man moom damaa nekk nit ku neexul a àndal, parce que damay bëgg tout le temps li Jibril Bodian di wax, bëgguma, waaw, lu gën a nekk ca kaw laay nekk. Man bu ñuy tari Xuraan, boo ñëwee, am naa benn xale ndeysaan, keroog bu ñuy tari Xuraan, dafa jékki-jékki rek, dafa ñëw jooy ni ma: "Papa," ni ma, "Oustaz Imam, mokkal naa." Man ko: "Mokkaloo." Pape Sarr mu tari ba disaay ca, xam nga ci rungee mu am ca parole, man ko jógee fii. Booy bi mu ñëwaatee dafa tari, amul fenn fu mu taxaw. Maanaam lu nekk bu ma sañoon na mu gën a baaxee rek lañ ko def. Kon nag bu nekkee foofu ngeen téye ko, Yàlla rek a tax ngeen téye ko, Yàlla moomu tax ngeen téye ko, yal na Yàlla defal leen jàmm. Ousmane Ndiaye nag dañuy séq lu bëri ci mbaax. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla nit la koo xam ne dañ koy ñaanal Yàlla ak liggéeyam, yal na ko Yàlla gën a jëmee kanam. Parce que 10 école yu mel ni Bassam rek bu amoon ci Sénégal, lu bëri bëri changé ci yar bi, ci jàng mi, ci lépp. Parce que école yi bëri nañ nag, mais école yi jàngale normal bëri. Xanaa kay man damaa mënul am sama doom yëpp dugg fa, waaye ma amoon moyen sama doom yëpp foofu la ñuy nekk. Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Kontaan nañ seen ñëw. Soxna si tam kontaan nañ ci wax ji nga wax. Wax ju rafet la, wax ju responsable la. Yal na Yàlla fay leen yiw, yal na Yàlla barkeelal leen.
Amiin.
Ñu ngi gërëm yaayu Abdallah, di ñaanal Abdallah, di leen ko gën a dénk rek ngeen téye ko te Yàlla. Oustaz, guddal naa, waaye dara taxul ma guddal lu dul kontaan rek. Waaye jazakumullahu xayran.
Barakallahu fiikum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen nuyu, di leen siyaar, leen baal te leen baal. Ñaan Yàlla sama borom boole ñu jéggal. Ñaan Yàlla nangul ñu. Suñu jotaay Yàlla bu mu neen.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi dalaat cant rek, comme ni ñu ko waxee woon. Te waaye suñu sant suñu diggante suñu borom muy Yàlla. Moom mi ñu may ñu teewe ci bis bii, di ñu tudd suñu sët sëtaat. Loolu boo ko Yàlla may war nga koo sant. Ndax am na ñu fekkul sax seen tuddum sët. Kon mu Yàlla may nga am sët ba mu am doom, kon war ngaa doole sant Yàlla. Santoon nañu, dañuy delloo santaat rek. Ah, di sant itam bokkam yi nga xam ne yéen ngeen bokk nekkal moom ca béréb ba ngeen di yëngutoo ma daara jooju. Waaw, ngeen ñëw teewal ko ci bisam bii. Loolu wane na seq ngeen ak moom jàmm. Waaw, jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla sama borom suuxat. Yàlla gën leen teg ci njub. Ndax njub rek la ñuy sàkk. Mel ni lii papa wax nii, moom daaray Kokki ñu wax nii, am na ñu fay dawee dem. Moom daa dawee fii dem jàngi. Su ma woo ma ne ko Yàlla na ko Yàlla defal barke. Ndéem kenn yóbbu ko, moo daw yóbbul boppam. Kooku am na lu mu bëgg. Waaye nag loolu du gan ci waneen, du gàcce ci itam waneen. Dawee ci daara bañ a jàng la ñuy xewe waneen, waaye daw jàngi rek, loolu kenn du ko xewe waneen, ndax loolu lañ cosaanoo. Xam-xam rek la ñuy sonne, moom la ñuy góorgóorloo. Fu ñu nekk ci diine rek lañ leen di fekk ñu nekk ci yëngu. Waaye jërëm yi ko yor ci loolu lañ nekk ba Yàlla sama borom leen ba ñu toll fi ñu toll. Yàlla sama borom gën a saxal loolu.
Yaayam ji nag, ni Abdoulaye waxee ci cant ko, ñun tam dañ koy wane suñu cant, yeesal suñu cant ci moom. Ndax itam Abdoulaye mooy soxnaam bi mu njëkk a yor soxna, ba Yàlla dogal ay moromam fekk si ko fi. Bu fekkoon ne yàqal na yoon wi, kon nëgë ni bu ñëwee ay gàkk ak la fay nekkee, waaye Yàlla nangu ko loolu. Loolu tam ñu ngi ko ci gërëm bu baax, di gërëm itam ay waajuram yi ko yar, ba mu ànd ak Abdoulaye yiw ak mbaax. Ndax lu Abdoulaye bëgg bëgg mbaax, mën na wut mbaax bëgg ko, waaye kiy yor ci kër gi mooy sàmm mbaax boobu, moo koy sàmm njabootam gi itam nag. Ndax itam tabarkalla macha Allah, yombul de. Waaw, yombul. Yàlla sama borom dimbale nga yor jigéen ju aw ci yoon muy bëgg, yombul ci jamono ji. Kon su la Yàlla dimbalee nga ànd ak ku lay dimbali ci la ngay gëstu mooy mbaax. Abdoulaye bi gëstu leen du mbaax. Mbaax mooy lan? Jàng ak jàngale ak yar. Loolu moom koy gëstu, ku la ci dimbaliwul moo ko delloo ginnaaw. Su la Yàlla joxee soxna su la jàppale ba mën caa réussir dara, soxna soosu war nañ ko gërëm, war nañ koo sant. Di ko ñaan Yàlla te njaboot ko ci Yàlla jox kër gi, Yàlla ñoom ñëpp ñu barkeel. Man damay, suma kër gi dama fi ñëwee, damay taal sama ñaar tànk, nu ma neex tuddee, nu ma neex doxee, nu ma neex waxee, kenn du ñu jël. Ndax man lu ma fi noonu la rek, kenn du ci teg baat. Kon nag loolu, tabarkalla masàllaa, xam nañ ko, waaye nangul nañ ma ko itam nag, ndax mën nañ koo xam te bañ ma ko nangul. Ndax damay wax ne ñoom seen waajur ñoom, ñu koy wax fii sànq, gis nga nit, da ngay seet lu bari ci sa diggante ak nit. Abdoulaye Wane mi jur Abdoulaye mii, man li ma cërle ci sama kër baay di sant Wane, xaw ma ko ci kenn. Lu tax? Ku jur doom tudde la ko. Ku jur doom tudde ko sa mag. Sa doom juraat doom jël tudde ko sa doom, kooku desee lu la dara. Te loolu am naa ko ci Abdoulaye Wane. Ndax tudde na ma doom bi Mamadou Wane bii nekk ci kër gi. Fekk ci Abdoulaye Wane mi ak Papa Wane. Ñaareelu doomam muy Soxna Wane mii, di ma ko Abdoulaye Wane ñoom ñii, sama doomu baay la ko tudde, muy Soxna Wane. Loolu da ngay fàttali ko xool yi kii fi nga jaar sa diggante ak moom. Nga mën a wax ci moom kii amul lenn lu ma des ci wàllu cofeel. Adama Jëm bi dafa wax sànq ci wàllu diggante nit ak turandoo. Xam nga turandoo du caaxaan de. Nit may na, mën naa may nit jabar sax te bëggu ko. Waaye doom moom kenn du ko tudd koo bëgg. Sa doom doo ko tudd mu ko bëggul. Kon nag loolu réy na ci moom. Loolu nag xale yi xam nañ ko, doxal nañ sama diggante ak ñoom. Kon yéen su ngeen teewee te Abdoulaye yu nekk seen loxo, dañ leen di fàttali loolu moom ngeen fi fekk, ñun loolu lañuy doxal suñu diggante, suñu njaboot bi loolu lañu seq ñun, loolu la ñuy doxal sama diggante ak ñoom itam. Kon Abdoulaye, fa nga nekk góorgóorlu bu baax, loo fa doon def ci lu baax na nga ko yor. Ndax lii kat yombul. Ndax nit nekk na ci béréb di fa yëngu, te bu fa xewle ay itam ñamu àndal yëpp nañ ko ba bu xewlee du tax ñu déplacé ñu ànd di ko bokk ak moom xew woowu. Te nii ñu wax ni sànq, ndax léegi tey xam nañu fii ni ñu ci waxtu examen. Kon ku nekk ci école di jàng, boo génnee doxi benn yitte rek, la ngay doxi ñor na la. La nga woon ginnaaw, ñëpp xam nañ yitte la boo xam ne mën naa tënk, doy na ngànt itam nag. Su ñuy waxoon ñun ñëpp itam am nañ ngànt ñëw itam daañu doyloo ni dëgg la. Ndax wàllu examen, ku jàngal élève ba mu toll ci examen, soo sañoon da nga ko saytu, da nga fekk la muy def itam ba xam ban résultat lay am. Kon suñu bàyyi loolu lépp ñëw seen ndigalu kilifa, ñuy xam leen kilifa gi am na yëg-yëg ci ki nga xam ne moom moo xewle ba ngeen yabalee ñu ñëw teewal ko. Kon nag ñun tam ñu leen sant baax, di leen ñaan Yàlla sama borom tànk yi ngeen ñëwee ak tànk yi ngeen delloo yëpp, Yàlla na ko Yàlla def yiw. Yàlla sama borom barke seen ànd, Yàlla sama borom suuxat ko ba Yàlla suqali daara ja, te def ca barke. Di jaay seen, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum. Xam naa du ma guddal sax, waaye kàddu yi may jël maa ngi koy jëmale si Alimatu mii nga xam ne moom mooy aawub Wane, di ko ñaanal. Alimatu mii, Ablaye say nopp, ñun ñoo ko ñaani woon indi ko. Waaye jigéen ju mën a muñ la. Damay wax ne waxtu wa ñu koy jëli, booba Wane mi yorul, yorul de. Ñoom ñu fekk leen ñu nekk famille bu am nag. Papaam nekkoon directeur. Ñu nekk famille bu am. Loolu yaakaar naa lu jafe la ci Ndakaaru. Papaam nag nekkoon koo xam ne nii amul woon benn problème, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Papaam loo mës a wax rek mu ne nee na amul problème, amul problème, amul woon benn problème. Ñu defal ñu lépp nag si yombal. Moom it mu ñëw nag fekk Wane amul, mu toog mu muñal ko.
Muñal ko lool nag. Loolu yëpp man mii mën naa see wax lu bari. Yaakaar naa ku juddoo Ndakaaru, màggee Ndakaaru, nekk ci famille bu am, ñu jël la fi yóbbu la Tiwaawan, nga mën faa toog, kooku jigéen ju muñ la. Même taawam bi mu am ak woon sax muy Mouhamed, foofu la génne àdduna keroog bañ koy defar sa hôpital bi. Kon moom mii bu amee lii dafa muñ. Tey wax dëgg Yàlla jigéen ju baax la. Xam nga kenn sax sa borom kër du toog keneen di ko sant, waaye man am naa sañ-sañ si moom mii, maa wax leen ni jigéen ju muñ la, jigéen ju baax la. Moo tax it lii fekk ko fi. Kon Alima, tey wax dëgg Yàlla, muñ googu mu muñ moo tax ñeneen topp ci ginnaawam. Dañ naan ni tegale bu baax dafa fekk ni fondement ba moo dëgër, lu ñëw rek day tegu ci kawam. Mu ngoog ci boot ñëpp nag, ñeneen ñi ñëw it mu ngoo topp ci ginnaawam. Moo tax kàddu yooyu yu gàtt yooyu mënul ñàkk moom ñu jëmale ko ci moom, sant ko te gërëm ko te ñaanal ko nag njaboot gi, Yàlla na si Yàlla def barke. Lii la waaw.
Yéen a ma jàppale rek, yéen ñëpp, sama jëkkër yëpp yéen a ma jàppale rek. Yàlla ma leen di gërëm yéen tam bu baax. Sama wax bi moom dafay xaw a jafe, dama yem foofu rek, di leen gërëm, di leen ñaan, di sant waa bu baax tam. Yàlla jëmale leen kanam, école bi sa kaw gën a déggoo, gën a dëppoo.
Di nuyuwaat ñëpp, di ziare ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ñaan borom subhaanahu wa taala defal ñu ay yiw ci wéy yi, yal na Yàlla defal ñu waaye di wax ci ñi nga xam ne ñoo teew fii ci waa Rahma, gannaaw bañ gërëmee suñu baay yi toog nga xam ne ñoo tax suñu waajur bi dem loolu, yal na Yàlla saxal ànd Liggéey ànd fii àjjana fi dos.
Amiin. Amiin.
Incha Allah. Ñii école ba fi mu toll nii, ñii ku ci nekk rek yaa ngi war a gérer lu bëree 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 bëri. Fi mu toll nii daal, xam naa man fi ñu toog sax maa ngi tiit. Ñoom fi ñu toog, man fi ma toog maa ngi tiit, naa ñii damaa leer ne waruñu bouger, ndax lay génn ci xale la ñuy gérer na mu toll. Bu ñu fa jógee rek dana am leneen lu ñu teg wala yu mel noonu. Kon toog bi ñu toog nii sax man maa ngi tiit, parce que li ndax xam li ñu yor ni mu diisee. Kon ku ko ñoom ñu war a delluwaat nekkaat ci liggéey ba, parce que Rahma nekk na loo xamante ne à tout moment yaa ngi tiit rek, yaa ngi surtout ci école. Léegi ñaanal borom bi subhaanahu wa taala sàmm leen te yàggal seen taxawaay. Yéen li nga xam moom lañ bëgg ci xale yi, Yàlla fay leen ko seen njaboot. Lépp luñ sonn ci njaboot jaamu tamit, Yàlla fay leen ko seen njaboot, incha Allah. Loolu ñaan. Asalaamaaleykum.
Oustaz, ñaanal.
Aywa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم لا تفرق هذا المجلس إلا بذنب مغفور وعيب مستور وسعي مشكور وعمل متقبل مبرور وتجارة لن تبور يا عزيز يا غفور، وكلنا في جميع الأمور يا عزيز يا غفور. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
اللهم آمين. بارك الله فيكم.
Jërëjëf.